Bu yàggul dara dama toogoon di seetaan télé, amoon dara lu ma def, ma ne xaaral peut-être dina am émission wala film bu intéressant. Di ma zappé rek si lay det ci chaîne bii di 2STV. Mu am benn émission boo xamante ne day wax ci politique, te kii di Khalifa Sall moo nekkoon invité. Mais dama koy déglu, de fil en aiguille je me suis rendu compte que programme bu muy présenté Sénégalais pour les présidentielles de 2024 am na fu mu ko déggee, te fu mu ko déggee nekkul kenn ku dul ci Ousmane Sonko, ancien allié wu Khalifa Sall, ginnaaw ba Khalifa Sall génnee Yewwi Askan Wi dem dialogal Macky Sall. Soo ko dégloo da nga naan mën na nekk coïncidence, maanaam affaire yi mën na nuroo rek mais bokkul.
Kii revitalisation vallée fossile.
Revitalisation des vallées fossiles.
Dañu war protéger suñu production nationale.
Il faut suñu secteur privé national dafa am solo.
Mais en fait soo xoolee ba xool dafay mel ni Khalifa Sall programme am bi dafa calqué aussi programme Ousmane Sonko bu mu proposé woon Sénégalais yi sa 2019 ci élection yi weesu. Remarque boobu noonu kii di Sa Ndiogou def na ko.
Man dama jàpp ni sax dafa dem wuti ji livre solution këru ko ñëw toog ngir fas yéene nag taxaw wax ni lii mooy programme am.
Benn élément bu koy firndeel mooy wàllum agriculture. Khalifa Sall dafa ñëw wax ñu ana nan la ñuy def pour maîtriser ndox mi mu mun ñoo permettre ñu mën a bay si at mi yëpp.
Le malheur de ce pays mooy Sénégal est un pays sahélien et qui laisse son eau aller dans la mer. 20 milliards de mètres cubes le fleuve Sénégal di tuur ci océan Atlantique. Yëpp ñu sànni ci géej gi. Gis nga aujourd'hui soo jëlee ndox mi ngay mën a capter ci ndox mi dem géej, nga jël kii revitalisation vallée fossile, nga jël nappe phréatique bi nga xam ne moo nekk ci suufu dëkk bi, ma ni da ngay am ci 5 at di nga régler problème mu mbay.
Proposition boobu noonu Ousmane Sonko defoon na fa 2019, dañ ko déglu.
Sama programme waxoon naa ko. Revitalisation des vallées fossiles entre autres. Yenn conditions yi nga xam ne moo gàllankoor mbay mi bokk na ci li ñuy wax accès à l'eau. Ku amul ndox doo bay. Te Sénégal mënuñu continuer yem ci culture saisonnière hivernage kese. Moo tax ñu am ay propositions yu ñu def. Bokk na ci revitalisation des vallées fossiles. La nga xam ne am nañu possibilité ci fleuve Gambie, ci fleuve Guinée-Bissau, ci fleuve Sénégal du moins, ak suñu cours d'eau intérieur yi. Ñi ñu bokk ak ñeneen la nga xam ne organisation yi fa ne di OMVG ak OMVS jox nañ ñu possibilité. Lu mel ni OMVS defe naa war nañu mën a am ba 6 millions de mètres cubes ci at wi. Ñu mën koo prélever pour revitaliser les vallées fossiles.
En tout cas ñaari waxi nuroo na, te lii rek doyul pour ñu wax ne Khalifa Sall dafa copier ci kii di Ousmane Sonko. Beneen élément de preuve ngi nii ci wàllum suuf, maanaam permettre lii di baykat yi ñu mën a jot ci suuf si, ñu moomal ko seen bopp, ñu mën say liggéey. Nañ dem déglu Khalifa Sall.
Sama mbokku Waalo yooyu xam nga lu ñu wax, suuf saa ngi nii mais kenn joxuñu ko. Ils n'ont pas accès à la terre. C'est le deuxième problème.
Léegi nañ dem déglu Ousmane Sonko lu mu wax foofu noonu.
Moo tax réforme agraire bi ma wax, wax ko paysans yi, wax ko agriculteurs yi du moins, mooy bu soobee Yàlla dinañ leen jox seen kayitu suuf. Bu boobaa nag dinañ mën a am une véritable politique bu agriculture boo xam ne agriculture familiale lay doon, nit ñi am seen kayit mën a liggéey.
Encore une fois mën na nekk coïncidence parce que wàllum suuf nekk na problématique buy touché Sénégalais, surtout baykat yi. Ci wàllum protectionnisme Khalifa Sall mel ne dafa calqué wu si kii di Ousmane Sonko.
Am nga droit protéger sa production nationale. Li neexul mooy gars yi bay seen pomme de terre, seen soble et tout, te mun ñu ko jaay parce que rek le marché intérieur est envahi par la production internationale. Je suis pas contre cela, mais ñoom dañu protéger seen marché bëgg a suuxal suñu bos.
Kii di Ousmane Sonko ñëw na si.
Faut ñu aar suñu koom-koom, aar suñuy producteur, aar suñu secteur privé national dafa am solo. Secteur privé yi nga gis ci àdduna, bul foog ni dañoo xëy rek toll nii. Seeni état dañ leen aaroon bi ñuy nekk ndaw, waaye ba léegi dañ leen di aar. Dinañ leen aar ba fexe ba ku jóge ci biti du ñëw jaay leen doole. Loolu daf ci am solo. Suñ secteur privé boobu, moo xam secteur informel lañ ko tuddee, moo xam grande industrie bi, ñun am nañu ay mesures yu ama am solo yoo xam ne pour aar leen la, jox leen doole.
Sur la transformation des produits agricoles, déglu leen kii di Khalifa Sall, ngeen déglu Ousmane Sonko.
Mango, fruits, légumes, kenn mënatu ko jëriñoo parce que 2 weer la ñuy bay, witt ko mu yàqu te jaruñu ko. C'est 35 à 45 % de perte. Donc il faut que ñu defaraat loolu. Parce que xam nga li xew wi dans l'économie mondiale, kenn dootul jël sa matière première rek exporter ko. Loolu dafa xew wi. C'est valable pour le pétrole et le gaz.
Khalifa Sall, président de la République, kenn du jël gaz ak pétrole di ko exporter. Dañ ciy def valeur ajoutée. Parce que loolu mooy dëgg. Dafa xewi nga jël sa jën gàddu rek joxe, waa ji transformé ko, ñëw jaay la ko thon ak sardine. Xanaa thon ak sardine lu mu dee dee mën ko defar.
Ñu ne hausse des exportations ci trimestre bi, lan lañ lay wax? Produit horticole. Mais foog nga ni Sénégal war naa exporter produit horticole te ñu waroon ko transformer fii, suñu légumes yeeg suñu fruits yi? Barki démb ci loi bi nga wax nii, am na ko wax léegi, loi bi dugal nañu taxe sur le jus de fruits pour protéger les industriels, parce que nee nañu jus de fruits bi daf leen commencer concurrencer. Pour protéger les industriels, nga waroon a def tey de sorte que suñu mango bi ñuy exporter brut, ñu naan mango Sénégal baax na.
Soo leen seetaanee émission kii di Khalifa Sall, dañu am impression que comme si dafa ubbi livre Ousmane Sonko Solution di ko tari, parce que c'est la même chose. En plus, c'est très flagrant, amul loo xamante ne dolleeku na si wala wàññeeku na si. Mbir mi moo ñu noonu, na ngi leen di bàyyi ngeen joxe seen xalaat à travers les commentaires.
Asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziare bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné, di like vidéo yi, surtout like yi. Yéen ñi abonné gul, abonné leen. Gars yi, maa ngi ànd ak Serigne Sidi Mokhtar Mbacke, ah, di sëtu Serigne Bara Mbacke, di ñaankat boo xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóora dafa yor fas goo xam ne loolu képp ko tax a jóg. Ku ci am jafe-jafe, jokkool ak moom ci numéro téléphone boobu, mais day ñaan, day listixaar. Gars yi, Barthélémy Dias dafa déggal ma naan Barthélémy Dias xaaf moom dafa maandu woon ci affaire problème mu Sonko ak Barthélémy Dias. Léegi ñu dem ba dernier temps mu ne daf ciy dugg, léegi daf ciy taqrib. Mais comme yow léegi nee nga yee yaa da nga ciy taqrib, yow kay amal jom nga maandu, nga maanaam suñu programme loo koy sàccee, doo dem nga uti sa programme boobu. Comme kay yow léegi da nga am fu la yee yaay, da nga am fayda, nee nga yee yaay da ngay jël sa position bu leer. Sa position boobu balaa muy leer dëgg dëgg dëgg, wutal sa programme bopp, mais dem ci say vidéo copier li nga xam ne président Ousmane Sonko waxoon na ko, proposé na ko Sénégalais yi, nga ñëwaat toog di ñu layaam layaam yi yow ba yow ak li ñuy woote. Moo tax gars yi, Sonko ndaanaan la, Sonko ndaanaan la. Ndekete paa yi nga xam ne ay ancien lañ ci politique bi sax, ndekete sa waay gaayen waa ji moom moo leen di wax boo leen faloo nan ngeen war a yore réew mi. Nga xam ne yi ñii dara nekkul woon seen bopp bi, dañuy xaar sa waay wax pour ñu enregistrer vidéo yi, pour mën a jël seen big ak seen feuille, pour mën a recopier li nga xam ne moom la doon wax ngir ñu mën a am programme quoi. Yéen programme sax amoo leen ko, bëgg a sonal nit ñi. Dem leen ngeen uti programme, da ngeen indi lu bees, wax loo xam ne mosuñu koo dégg. Li moo tax Sénégal fii politicien mënatu fee wax loo xam ne moom maanaam jeunesse bi mën nañ koo dégg, parce que lu ñu war a dégg Ousmane Sonko wax nañ ko. Da ngeen yéen jàpp da non, da ngeen di xaar, da ngeen di xaar, mënoo leen ñu wax lu bees, mënoo leen ñu proposer lu bees. Lenn ngeen mën a def mooy tàngal ceeb bi, te ceeb bi daa seddagul sax nag bu ngeen koy tàngal. Ceeb bi seddagul de, tey la gën a tàng. Boo leen yaakaaree ne Sonko c'est fini ba tax ngeen dem jëli programme moom ñëw di layaam layaam yi, Sonko mu ngi fi tey, mu ngi fi suba, mu ngi fi ginnaaw suba, incha allahu rabbi. Da leen yaakaar ne dafa dee ba ngeen koy jaale Sénégalais yi nii. Sonko ngi fi de, te bu soobee Yàlla liy doxal Sénégal 2024 nii nii ci loxoom la ko téye, incha allahu rabbi. Demal uti programme xaaf, demal nga uti programme. Comme nag manqué nga ba Barthélémy Dias dugal la ci ay détails, demal nga uti programme. Suñu programme nga ne ko fu ñukk, soo ko deful danañ la dóor plainte, dañ lay plainte quoi, parce que li nga def nii diffamation sax, maanaam li nga def nii moo gën a yow, maanaam yow li nga def vol la, vol nan la, parce que comme état bi ñoom waa kër Ibou Ndafa ni ñu aayee ci ay dossier. Bëgg naa ñu wax ma xaaf mi lu mu def nu mu tudd, maanaam vol de programme la tudd wala vol de quoi, parce que kii dafa sàcc suñu programme, ñëw fii di layaam layaam nii nii, dem 2STV jënd fa temps bu baree baree bari, dajale say nit, def sa direct, ndekete yow amoo programme. Nga dem di jël programme boo xam Ousmane Sonko proposé na ko Sénégalais yi depuis des années, nga ñëw nga ne yow programme boobu ngay proposé Sénégalais yi. Même yow boo nekkoon président sax, li Ousmane Sonko bëgg a def yow mënoo ko. Même li ngay wax nii doo ko def. Yow li la ñor du li ngay wax nii de, li la ñor mooy nga toog ci donkaase gi. Loolu moo la ñor. Yéen da ngeen a bokk ci ñi Ousmane Sonko jàngal politique, te yéen a ko mag fuuf, njëkku koo juddu, ëpp koy sagar. Ousmane Sonko jàngal leen politique, Ousmane Sonko jàngal leen ni ñu yoreem réew. Ousmane Sonko, non non, Sonko Yàlla na ko Yàlla lafal cat cat tet. Macha Allah, waa ji ndaanaan la, waa ji ndaanaan la waay. Tet da ngay gis politicien bu bees sax bu génn Bëgg nit ñi jox ko cër, muy sàcc ay discours am quoi, di jéem a xool ni Sonko doon waxee, mu koy jéem a waxee. Boo leen yaakaar ni Sonko daa dee ba ngeen bëgg koo dond, di ngeen nax seen bopp. Sonko deewagul, mu ngi fi, day dund bu soobee Yàlla. 2024, incha Allahu rabbi, cinquième président au Sénégal bu soobee Yàlla, Sonko lay sant ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Ñu defar réew mi nag, jubbanti ran yi, lu doon luqi-luqi ñu luuxal ko, affaire bi leer. Yàlla na ci Yàlla def jàmm waay.
Waaye ba tey ba ñoo commencé, du ma dañ di leen présenté Serigne Saliou Mbacke borom njurul. Ku yàgg seetaan sama vidéo, yàgg ngaa gis ma leen koy présenté, muy ko Yàlla dénk xam-xam loolu nag, macha Allah.
Li nga wax mooy dëgg.
Kon boog Serigne Saliou Mbacke borom njurul, présenté waatal garab gi, gars yi mën a xam njariñ li.
Borom njurul cabinet la yoo xam ne am na Dakar, Dakar rek la ñu ne amoon. Léegi am na Mbuur, am na Touba, ñoo ngi ci sant Yàlla. Garab bi day faj 15 maladies. Ci na nga ko gisee nii, xam nga étagère yi nga ko fekk. Doo gis benn yoon ñu dugal ko ci frigo. Du xeeñ, te boo ko tegoon 4 mois du yàqu. 15 maladies lay dindi. Muy ndoxum siti, hémorroïde, ballonnement, bët yi lëndëm, biir buy metti, tànk yu xar, estomac, insomnie, sinusite, fatiguement général, diabète, tension, perte balance, règle douloureuse, l'impuissance sexuelle, da koy dindi ba mu jeex tàkk tàkk seeram. Te moom boo koy naan da ngay gis résultat, te doo si jël lu bari.
Macha Allah, defe naa ne ñoo ko déggandoo. Serigne Saliou Mbacke borom njurul moo nekk noonu. Garab gi nag mi ngi tudd borom njurul, muy garab gu baax a baax gu am am njariñ sax. Ba tax na képp koo xam ne aussi bëgg nga ci garab gi, gaawal nga gaaw nga contacté ci numéro téléphone yii ma leen bëgg a jox. Bu nekkee Dakar nga nekk, jëlal 77 199 93. Yow mi nekk Mbour, seen cabinet 76 la, 611 33 60. Yow mi nekk Touba aussi, bu nekkee bëgg nga ci garab gi aussi, jëlal contacté, mooy 78 578 68 40. Kon boo gaayee numéro téléphone yii ma leen defal ci suuf, képp koo xam ne bëgg nga ci garab gi, gaawal nga gaaw contacté cabinet bi la gën a jege. Boo ko defee, incha Allahu rabbi, doo ko réccu. Aussi képp koo xam ne bëgg nga mu seetal la, defal la ay ñaan, xam-xam bi sell na te macha Allah, li ma gën a neex ci moom, léppam alxuraan la.
Waa seet moom, wax dëgg Yàlla, Yàlla may nañu ci. Seet nag ñu ngi koy defee ci xelmu nujum, muy xam-xamu biddiw. Bu dee listixaar, ñu ngi koy defee ci alxuraan. Ñun dañ lay wax lépp loo xam ne weesu na ak li nga xam ne yaa ngi koy dund nii, te xam nga ni lii moom mi ngi lay arrivé, moo xam métti na, moo xam méttiwut, yaa ngi koy dund nii, ak li nga xam ne ñëwagul. Loolu nag xëy na dund goo ko, waaye dana am signe yu la koy wan. Dañ la wax signe yooyu, wax la sabab bi, lépp lu la dal, wax la fi ngay teg sa tànk, wax la li nga xam ne moo lay yàqal, ba noppi wax la sarax ya, li nga xam ne boo ko defee rek mu dañ.
Macha Allah, ñoo ko déggandoo gars yi. Serigne Saliou Mbacke borom njurul moo nekk noonu. Xam-xam bi set na, sell na te léppam alxuraan la. Kon boog gaaw leen gaaw ngeen contacté ko. Serigne Saliou Mbacke borom njurul, kontaan naa ci li ngay saafara jafe-jafe askan wi.
Voilà sama gars yi, mu ngi noonu. Ah, kooku mooy Serigne Saliou Mbacke borom njurul. Kenn dootu leen ko présenté, muy koo xam ne yaakaar naa ne liggéeyam ci Sénégal ñëpp gis nañ ko. Moo xam lépp loo xam ne wàllum jàngoro la joo xam ne nee na lim na ko ci ay jàngoro yoo xam ne mooy si borom njurul boobu rek, incha Allahu rabbi, ku ci jokkoo ak moom sa aajo dina faju. Mais day ñaan, day listixaar, mais tamit am na fasu amit daal boo xam ne moo koy def ci loxo boppam. Képp ku jokkoo ak moom, incha Allahu rabbi, sa aajo dina faju. Kon jël leen numéro téléphone yi, mu ngi noonu ci suuf.